Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu defal nu jàmm ak tawfiq, defal leen ko, defal ko jullit ñi ñëpp. Waaw, ci soxna sii di laaj ci bu fekkee daa dem ba war a tëdd di jàng ñetti qul huwa allahu ahad ak ñetti qul a'udhu bi rabbil falaqi ak naasi, naka la ko war a defee? Waaw, xanaa ñu xool yonent bi alayhi salaatu wassalaam nim ko daan defee, ñu di ko defee noonu, ak ni mu nu jàngale ci teggi ni jàng. Xadis bi ko indi Buxaari yu moo ko soloo, nu jëlee ko ci yaay Aïcha, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Yaay Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day su ñëwaan ci lalam bëgg tëdd guddi gu nekk, nee na day dajale ñaari tënqam, day dajale ñaari tënqam, daldi ci tëfli, mu jàng ca qul huwa allahu ahad, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin naas. Mu daldi ci maasaa yaramam bi wépp, lum ci mën a maasaa rek dana ko ci maasaa, ba ci bopp baak xar kanam gaak yépp, ba lum ci mën. Nee na loolu dana ko def ñetti yoon, ñetti yoon. Léegi nag fii boo seetloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ne ko yaay Aïcha waxee, nee na dafa tëfli ci ay ñaari tënqam lu jiitu muy jàng. Boo ko seetloo li gën a bari ci ñi li ñuy ñaan wala boog ñaan guñ am gune, da ngay ñaan ba àggal doogo tëfli ci say loxo, ci say tënk, doogo maasaa sa xar kanam. Fii nag mu jiital tufli gi. Boroom yi xam-xam am na yuñ ci wax, am na ñu ni boo ko jiitalee tufli gi baax na, boo ko mujjalee baax na. Am na ñu ni déet, bu ñuy ñaan tufli gi la ñu mujjee bam des ci béréb bii, ndax béréb bii nii rekk la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon defee. Kon béréb bii rekk la ñuy jiital tufli ci suñu tënk lu jiitu ñaan gi. Kon foofu leer na. Léegi nag nuñ koy defee, ndax dañuy tëdd buñ koy def, ndax dañuy def yaramu neen, ndax lan, ndax lan, ndax lan. Su boobaa nu ñuy def mooy dañuy xool teggi ni jàng alquranul karim, lan la ci yonent bi jàngale, ñu di ko defee noonu. Xam nga lii alquran la, muy lixlaas, falaqi ak naasi, alquran la. Ku koy jàng ku ne na nga sàmmoon teggi ni jàng alquranul karim. Ba ca njëkk mooy, donte duñ wax lépp ndax ab laaj dong la, bëgguñ ko guddal lool. Ba ci njëkk mooy kiy jàng alquran na am ak sellal ci digganteem ak boromam tabaraka wa taala, na am ay ixlaas digganteem ak Yàlla ci li muy jàng. Ba ca topp mu no mooy na teewal ab xolam, gëm ni mi ngi déyanteeg subhaanahu wa taala muy Yàlla. Ba ca topp mooy na yëg ni kii may lii may jàng ay kàddu la yoo xam ne ca kam jógee, ma koy gis moom mu ngi may gis, ma ñàkk koo gis mi ngi may gis. Kon kàddu yi yëkkati gi ma ko yëkkati naa ci ànd ak yar ak teggin, wax ko ca nam ko waxee, def ko ca nam ko bëggee. Ba ca topp mooy kiy jàng alquran bëgg nañ lool, bokk na ci teggin yi mooy na setal gémmiñam ci socc lu jiitu muy jàng alquran ji, na setal gémmiñam ci socc. Looloo tax ca beneen xadis yaay Aïcha nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu daan dugg néegam guddi war a tëdd, li mu njëkk a def mooy day jël soccu, daal di socc gémmiñam ba mu set wecc balaa moo def dara. Kon gis nga ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam sàmmonte nag teggin foofa ci loolu. Ci leeral bu gàtt rek, entre parenthèse, da ngay dégg léeg-léeg wala fi nan la socc guddi baaxut. Kon xadis bii ma wax dàq na loolu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu daan tëdd ci néegam, yaay Aïcha nee na la muy njëkk a def mooy day jël soccu, socc gémmiñam ba mu set wecc balaa moo def dara. Gis nga ko, kon nga setal sa gémmiñ ak yu mel noonu. Ba ca topp mooy yow may jàng alquran ji, bëgg nañ lool lool nga nekk ku laab, ku amee njàpp, ku laab. Boo ko jàngoon te laaboo it fekk jàppaloo, su boobaa amul problème, amuloo bàkkaar. Waaye nag la gën a dëppoog teggi ni jàng alquran mooy nga ànd ak jàpp.
Lu ci am solo la lool. Ba ca topp mooy yow mii di jàng alquran, bëgg nañ nga defee ko ci béréb bu laab. Masalan su doon yaa ngi koy jàng heure boobu, darab ba ngeen lal na nekk darab bu set, na nekk darab bu set, bu mu nekk bu ànd ak sobe wala bu tilim wala yu mel noonu. Ba ca topp mooy yow ma koy jàngit, bu fekkee nekkuloo ci julli, bëgg nañ nga jublu penku booy jàng alquran, waaye nga toog toog gu ànd ak toroxlu ci dal ak ci respect sa diggante ak sa borom tabaraka wa taala. Loolu bëgg nañ ko ci lool yow mi jàng alquranul karim. Waaye yow mi jàng alquran it bëgg nañ bala ngaa tàmbali nga muslu ci seytaane, nga muslu ci seytaane, Yàlla muslu ci seytaane. Yàlla wax na ko ci alquran, nee na booy bëgg jàng alquran na nga muslu ci seytaane. Ba ca topp mooy na nga sàmmonteeg booy tàmbali saar wu ne nga wax bismillahi rahmaani rahim, doog a dugg ca saar wa. Saar wu nekk rek nga waxee kon nga wax bismillahi rahmaani rahim, ba mu des saar wa ñuy wax suratu tawba muy baraatu min allah, boobu rek la. Ba ca topp mooy booy dugg ci di jàng alquran ji ci boppam, na nga yëg, na nga sàmmonteeg toroxlu, sàmmonteeg ragal Yàlla subhanahu wa taala ak yu mel noonu. Ci gàttal daal noonu lañ koy defee, waaye bul tëdd di ko jàng, ndax loolu bokkut ci tegginu jàng alquranul karim. Bul def yaramu ne nit di ko jàng, wax dëgg Yàlla, waaw, bul def yaramu ne di ko jàng wala yu mel noonu. Àndal ak sàmmonteeg tegginu jàng alquran ba def li nga bëgg a def ba àggal, dooga nag fas yéene jublu ci wàllum tëdd. Yaa xam na ngay tëddee, kooku kenn ku ci nekk am na ca droit ci na ko yonente bi alayhi salaam jàngalee. Waaye jëmmi jàng alquran ji lu jiitu ngay tëdd moom, na nga sàmmonteeg teggi ni jàng alquranul karim, sàmmonteeg ni yow kat kàddu yi nga yëkkate kàddu ak borom bi la subhanahu wa taala. Yaa ngi koy gis, mu ngi lay gis, gisoo ko, mu ngi lay gis. Kon sàmmonte ak teggin ya. Boo jàngee ba àggal, daal di maasaa sa yaram wépp comme ni ko yonente bi alayhi salaam doon defee. Soo àggalee nag ba jublu ci wàllum tëdd nag, su boobaa nga xool nooy tëddee rek. Wallahu taala aalam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.